Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di am naxar rek vraiment bi ma yeewoo yëg nouvelle bi. Bon, vraiment kéemtaan la lool, parce que man bi ma ko tuddee rek yàggul, parce que ci feebaram bi vraiment waxtaanoon nañ ci man ak moom ak ki ñuy wax Pape Cissé nekk ci seen staff bi, ba ma waroon ko yóbbu ci sama professeur bi ma doon traité, mu ñuy wax professeur Kodeba. Mais finalement ça n'a pas eu lieu parce que affaire bi daf ko sonaloon bi ñu jógee Gambie, ba finalement dafa mujjoon dem directement rek hôpital principal. Ba y a peut-être 10 jours jot naa ko rek ba mun naa ma noo que ça allait mieux, que ça va très bien, alhamdulilah. Bon, noonu laa ki yeewu, ma yeewu tey ñu ne ma Yàlla moom na ko. Mu doon nit ku baax, un musicien talentueux, ku seddoon, munoon kaf, mun a vraiment nit ku baax daal. Liggéey naag moom liggéey yu bari ci studio bi foofu. Di ko ñaanal rek Yàlla ko Yàlla yóbbu aljana, fu mu jëm daal Yàlla na ko gënal fu mu jógee fii. Vraiment c'est une très triste nouvelle, mais bon, loolu Yàlla def quoi.
Boo amee benn anecdote boo xam ne peut-être jot ngeen ko sekk, yow Dembel Diop bu Super Jamono, moom Jimmy Mbaye bu Super Étoile, ban lay doon?
Non, dafa bari, parce que Jimmy dafa ma doon chambré tout le temps, parce que man le Burkina bi sax la mu doon lañu la ma doon draay, parce que dafa mujj dañu mus a dem tellement dafa mu doon saboté. Dañ demoon Paris, mu woo ma, ñu tase fa, mu jël sama xam fu mu amee sama téléphone, woo ma naan ma: "Way, c'est je suis recherché par Interpol" yooyu, avec un accent français ak yooyu, xaw ma tiital, jaxase ma complètement. Bon, ma ne ko de toute façon man je suis pas sénégalais, je suis burkinabé. Foofu nag la may jël di ma draay tout le temps. Moo tax saa yu ma gisee rek naan ma: "Eh, le burkinabé", ainsi de suite. Mu doon nit ku baax, ku woyof daal, un talent vraiment, quelqu'un pétri de talent vraiment qui allait rejoindre le bon Dieu. Yàlla na ko Yàlla yóbbu aljana yu kawe kaw, wax dëgg Yàlla. Ak yeneen yu bari def nañ ko ay liggéey yu bari, ay studio Xippi, studio am ak ëllëg si biir ak yooyu, xam nga, bari na daal. Bari na, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi leen koy jaale en tout cas bu baax a baax, parce que nekk ngeen ci tiis tey. Yow instrumentiste, yow nga am passion wu guitare, moom itam Jimmy Mbaye am passion wu guitare. Guitare boobu lié leen, waaye musique aussi lié leen, ba ñu dem ba jëmmi jamono ngeen jot a liggéey, notamment ci ay fusion, moo xam Super Étoile, moo xam Super Jamono. Kon tey Super Jamono itam nekk na ci dëj, n'est-ce pas?
Waaw, c'est normal, parce que Jimmy moom, avant may nekk Super Jamono sax, boobu mi ngi Super Étoile. Boobu man nekk guma sax ci orchestre yu mag yi nii. Boobu xale laa, maa ngi nekkoon orchestre bi ñuy wax Oasis, c'était vers les années 86 yooyu, 85, 86. Ndeysaan, mus na ma invité këram. Boobu mi ngi dëkk Pikine, defe naa xuru naar foofu, yàgg na. Mu xamoon ni que bon, amoon nañ daal ay relation ba ñu mu invité ma daal ni ma: "Booy, ñëwal sama kër." Ma dem foofu, mu invité ma añ, waxtaan, ñu joué guitare yooyu, ainsi de suite. Ah, vraiment loolu yàgg na, boobu xale laa. Depuis loolu dafa am estime ci man vraiment. Mu nekk nga xam ni daal musuma ko dégg mu wax lu ñaaw ci nit wala mu def ma ko man personnellement. Lu mu doon def mooy que musique, doon na dimbale musique bi vraiment, dimbale musiciens yi. Gis teg naa ci sama ay bët yu lu dul jeex. Bon, di nit ku baax nga xam ni vraiment li may seede ci moom rek la xam naa ni ñëpp di seede ci moom.
Macha Allah.
Évidemment, évidemment.
Macha Allah. En tout cas dellu ñeen di la ko jaal bu baax a baax, Dembel Diop, di la jaajëfal itam ci woyof bi ak humilité bi ak wuyu bi saa bu nu la soxla, di la jaal li ñu bokk bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Nga yónneel ñu suñu jaal waa Super Jamono yëpp, n'est-ce pas?
Incha Allah, dañ ko dégg, dañ ko dégg.